Siakaiti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la ay du yem ci bopp borom, ndax nee naa la Rox moom nga xamante ne moo nekk Allemagne te duggoon ci histoire ñetti xale yooyu muy bébé Binta, Kiné Ndiaye ak Fat Ndiaye. Nee naa la Rox instant bi nii wax dëgg fa Yàlla, ah, nee naa la ñag yaa jël xuloo ba rek amee daal di koy jël ci Fatou Ndiaye, waaye nee nañu dañoo commencé di tëkku Rox. Rox nag nee na ñàkk yi nañ ko sànni fitis, nañ ko def lu leen neex, waaye moom li mu wax nee na delluwu ci yotaa, ndax nee naa la moo fi génnoon daal di saaga nday yaayu Fat Ndiaye. Waaye ba nga xamante ne saaga na nday yaayu Fat Ndiaye, magam jooju nga xamante ne magu Fat Ndiaye dafa daal di génn rek daal di saaga nday Rox. Waaye ba mu ko saaga nday wax ko ay kàddu yu ñaaw, comme Rox nag nee naa la yaayam dafa gaañu, waaye nee nañu yaay ji ba muy gaañu Rox ba yaay ja feebaree, ah, ñu dagg benn tànk ba, nee naa la Rox dégg naa ñëwul seet si ko. Ah, kon yow rek, yow Rox, yow kaa yi ngay traité yëpp ndeysaan toppatoo woo woon sa ndey. Du samay kàddu nag, ñoom ñoo ko wax. Wax dëgg fa Yàlla, ah, dégg naa yow ba sa yaay feebaree ba ñu dagg benn tànk ba balaa moo gaañu nee nañ seeti woo ko, lool de moom rafetul bu fekkee yaa ko dégg yaa ko def. Man nag damay jottali rek, man moom wax ji wax dëgg fa Yàlla nee naa la damay jottali li nit ñi wax, waaye man waxaluma la loolu Rox, ndax nee naa la boo demee bay traité ay cas di waxal ay nit seeni wax, waaye nee naa la nga jël ne yow yaay seen porte parole, waaye yaa nekk seen avocat, nekk nag seen tribunal. Wax dëgg fa Yàlla sa ndey waroon ngaa toppatoo sa ñaari waajur yi ba pare nag, ndax nee naa la balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Waaye bu fekkee mbir mi noonu la demee nag ànduma ak yow, ndax moom man moom génnoon naa fi bàkk la ne la liggéey bi ngay def rafet na, waaye bu fekkee sa ñaari waajur ya kontaanuñu ci yow rek, en tout cas loolu moom rafetul, rafetluwuma ko. Waaye ne dégg naa daal ñag yee ñoom jël nañu histoire ba, ndax ku xam Fatou Ndiaye xam ne ñag yi ñoo ko daal di téye, ndax nee naa la challenge yi nga xamante ne moo ngi koy def, waaye voyage yi nga xamante ne mu ngi koy def, dafa am ay ñag yoo xamante ne ñoo koy jàppale suñu mbokku ñag yooyu nga xamante ne nee naa la ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, waaye bu ñu demee ba bokk ndey ak baay rek loolu dafay daal di rafet. Dégg naa nag ñooñu ñooy jàppale Fatou Ndiaye, ndax ba histoire ba jubee ñoom tamit dañoo jug rek daal di solal Fatou Ndiaye robbu avocat ba rek, ñoom tamit di ko atteel di ko plaidel. Waaye nee nañu Rox boo ñu moytuwul dinañu fay benn nit boo xamante ne nii dinañu génnee rek sa le motif boo xamante ne dinañ ko teg ci table ji. Ba fi mu nekk nii nee naa la Rox mu ngay génn moom tamit di wax ay waxam. Moo tax ñu ne la histoire u jàmbur loo cay wax rek nanga ca wax lu neer, ndax nee naa la ay du yem ci boppu borom, ndax histoire di nga yaakaar ne fii lay yem, waaye mu daal di jéggi dayo jéggi dayo goo xamante ne rek, ndax Rox ba muy def live ba nga xamante ne moom la doon def sax dafa doon waaj a jooy, daal di ne may leen mama daal di wax. Fi mu nekk nii gis nga ku ñu laal sa ndey, ndey dafa foor, nekk lu foor. Moo tax nit booy wax ci dara ndeyu jàmbur na nga ko xool xoolaat ko, ndax bu ñu laalee sa ndey rek daf lay daal di touché, ndax ba ñu waxee ay kàddu yu ñaaw sa yaay rek dangaa daal di jug daal di ñëw ci live ba di wax bay waaj a jooy, nga xam ne àddina lépp looy leble rek na doon lu baax. En tout cas man moom maa ngi lay ñaanal rek li nga dugg ni nga génn ci, ndax ñag yi moom seen histoire du jeex, te ñoom too la ñuy lekk, dañuy lekk ay too, di lekk ay aceke, di lekk lekk yu diis yooyu nga xamante ne billaay bu ñu dalee ci sa kaw nee naa la balaa ngaa jóg di nga onko, te mun nga faa génne sax aw njooma Sàll wul rëy rëy rëy. En tout cas man daal maa ngi lay ñaanal rek coow li daal di fi yem, waaye histoire bi daal di fi yem, ndax histoire baaxul, te saytaane lu koy fay moo gën lu koy taar rek muy jax-jaxi di tàkk, te ñii ay xale yu ndaw lañu. Yaakaar naa ne bu fekkee dañu jotee nag war nañ leen mën a conseil rek ñu daal di dellu àndaat, ndax gisaguma lu fi jar ñu war a rek daal di tàkkalikoo, ndax ñoom ñett ñooñu ñoo fi doon ànd. Sayta àndu jigéen nag saytaane rek, ànda jayante wéet jëwante rek la ñuy def. Moo tax ku ci jàpp jàppal sab liggéey, waaye ku ci xaritool xaritool sab liggéey wala sa xaj ba nga bàyyi ca kër ga. Man moom nee naa la sama ñaari sekku yooyu nga xamante ne ñoo nekk ca kër ga, wax dëgg ñooy samay meilleur ami, lu may wax ñoom laa koy wax. Balaa maa yeewu suba teel jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi, bu ma wàccee it ñoom laay waxtaanal. Wutuma xarit, wutuma àndandoo, ndax dëkk bi ñu nekk dafa nekk dëkk boo xam ne ànda jayante wet jëwante. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Betty. Ah, Betty daa sëy ab sëyam di def lune de mielam dem ba Dubaay, ngeen toog fii daal bëgg a yàq sëyab jàmbur. Fan ngeen ko toog nag? Waa Sénégal nag soxor ngeen, iñaan iñañati. May wax ñu naan ay audio fii teeg ay ba muy génn ak Talla Jazaka moomu nga xamante ne xale bu tuuti la, waaye yow yaa xayti mu laa Betty sax lan lay doy Talla tamit nag, bàyyi la doomu jàmbur ji nag mu sëy. Ah, Yow yaa xayti mu laanaa génne woo ay audio, fiite woo ay audio, ay vidéo génnul. Yow ba nit bi sëy ba dem Dubaay di def lune de mielam ak jëkkëram, di posté ay vidéo mag ay photo daal, yéen ngeen bëgg a ñëw daal yàqe Baba Diagne doomu jàmbur ji. Après lan ngeen ciy gagné? Bu ngeen koy yàqee lan ngeen ciy gagné ak lan ngeen ciy am? Sénégal nag soxor ngeen, iñaan iñañati bon. Bàyyi leen doomu jàmbur ji mu sëy nag. Béti lañ takk, moom lañ solal bag bi, ba bag d'alliance bi. Yow yaa xayti bu laanaa, yow taala boo takkoon béti yow foo koy yóbbu? Yow lekkoo naanoo maag yow a yem, say na lew doyul. Boo ko takkoon tey di nga ko yóbbu Dubaay. Waaw, boo ko takkoon est-ce que mun xam nga lu ma lay yëgal nag, xale nga, xale day lan ngeen ciy gagné ak lan ngeen ciy am? Sénégal nag soxor ngeen, iñaan iñañati bon. Bàyyi leen doomu jàmbur ji mu sëy nag. Béti lañ takk, moom lañ solal bag bi, ba bag d'alliance bi. Yow yaa xayti bu laanaa, yow taala boo takkoon béti yow foo koy yóbbu? Yow lekkoo naanoo maag yow a yem, say na lew doyul. Boo ko takkoon tey di nga ko yóbbu Dubaay. Waaw, boo ko takkoon est-ce que mun xam nga lu ma lay yëgal nag, xale nga, xale day ànd ak xale ya. Bàyyil béti mi mu ànd ak mag ñi, mag ñi mën koo téye. Yow yaa xayti mu laanaa, boo yoroon béti loo koy yoree nag, nañ waxante dëgg. Ah yow say woy sa carrière musique sax dematul ndeysaan, ndax fi mu nekk nii kenn déggatu la. Man daal ku ci bëgg a nit ñi dégg la rek, wala nga bëgg a buzz rek, nga bëgg a jël daal di détruire nit ak di ko dégrainer, di ko déstabiliser vie wam tamit foo ko teg? Ah yow yaa xayti mu laanaa, bàyyil xale bi mu dem ca njaayeen ya sëy fa. Njaayeen yi am nañu huile j'adore, am nañu ay société ñu ngay jàppale mbër ya. Ah wax dëgg fa Yàlla mun nañoo yor béti, waaye yaa xayti mu laanaa, yow boo jëlee béti loo koy yore? Te yow sax yow béti nag wax dëgg fa Yàlla, xanaa boo àndeek moom dañ naan tantaam nga wala yaayam nag. Bàyyil jàmbur bi mu sëy, bàyyi leen soxor ak iñaan ak iñañati. Sénégal yéene wante leen jàmm te ngeen bëggante, bàyyi leen bu nit di savourer mbëggeelam. Ah ngeen ne yéen du fi amee, fan ngeen ko teg nag? Fan ngeen ko teg muy savourer mbëggeelam ngeen ne du ko savourer pour lan? Ah du ngeen bàyyi xale bi mu sëy. Madame Ndiaye, madame Ndiaye, madame J'adore lay wuyoo nag. Bag bi moom lañ ko takkal, bag d'alliance bi moo ko takk, moo dégg alxayri, mooy sëy sëy bi ba sëy fa. Waaye lii lu ci waay mën nag ale kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la démb ak tey maam Yàlla jaa ngi wàccee ndox mu bari, ndoxum xéewal. Màggal nag ku ko dégg nag dangay xam ne màggal màggalu jàmm la ak salaam. Moo tax depuis démb rek temps baa ngi neex daa di feex, waaye nee naa la maam Yàlla ji di taw rek di wàccee xéewal yi. En tout cas ñun ñëpp ñu ngi feex, suñu xol yaa ngi feex tamit. Waaye nee naa la ah wax dëgg fay Yàlla, màggalu Tuubaa gi moom am na jàmm ak salaam ak xéewal gu bëree bëree bëri. May ñaanal ñi nga xamante ne ñooy dem rek ñu daal di dem ci jàmm rek, daal di ñëw ci jàmm, accident bañ a am, dara daa di bañ a am. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Sidi Diop mi nga xamante ne police da ko teg loxo ci lan. Nee naa la dafa doon dawal oto boobu nga xamante ne moo fi indi woon coow. Oto bi nag ñëpp di naan ay nangami million la ko jëndee, ay nangami million. Gis nga nag lenn dinaa leen ko wax, gis nga oto c'est nécessité, mais kër mooy priorité. Yow yaa xayti mu laanaa Sidi, artiste bu day ni yow, naka nga munee dawalee oto bu amul carte grise ba pare amoo permis? Wala tamit danga ko fàtte woon sa kër? Ah waaye nee naa la à tout moment nit tamit booy am na wax yoo xam ne bu jibee de dee leen def ndànk ci doomu aadama yi. Waali waali yu la man ba coowal oto ba jógee ñu naan Waly Seck Sidi Diop, dama ne leen def leen ndànk. Waali kenn du diiranteeg mbagg, kenn du xëccoog moom. Waali ku xëccoog moom mbaa ngay diiranteeg moom mbagg rek dangay daal di des ndaare. Ndax xam nga lu tax? Wàlli yu la ci biir wàlli yu, waaye ndeyam ju baax dañuy jooy te noppeeguñu. Da ko liggéeyal liggéey boo xamante ne nii rek liggéey bi du nax saay te du des ginnaaw. Te Maria Sin may sa bigé kéemtaan la, dee leen def ndànk ci ay mbiram. Ba coowal oto ba jugee dama ne leen tegaat leen mbir mi ci suuf. Waali kenn du diiroon moom mbagg, te lu mu yor rek moo ko moom, abbu ko, ñaanu ko, lebu ko, oto ya mu yor moo ko moom. Ku bëgg a diiranteeg moom mbagg nag ba dugg ci tuuxi doona. En tout cas Sidi, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla daal di la génnee ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne ci nga nekk, ndax ndaw nga waaye da nga nekk ci sa carrière. Te wax dëgg fa Yàlla soxla nañ la ci kaw chaîne bi, malgré que nag man moom duma sa fans, wax dëgg fa Yàlla man maa nga ca faramaareen ga, waaye daal maa ngi lay ñaanal rek loolu nga dugg rek nga daal di ciy génnaat ci jàmm ak salaam, ndax àddina amul solo te diiroo koo tollool mbagg, du noonu la ko olof yi di waxee, diiroo koo tollool mbagg. Nee naa la ki nga xamante ne yàgg waali du ngeen combat du mat. Waaw, demal ca Momo Jee, xëy na Momo Jee moomu Boo demee ca moom di ngeen mën a diirante mbagg. Waaye nee naa la Mariasine may sa biige nga am sa programme wax ko mu daal di lay ñaanal, jox la xaalis bu bëri, loolu la seq ak yow. Wala daal mu daal di nga daal di soxla voix bu neex rek, daal di ñëw ne ko waaw Waly Mariasine dama bëgg nga jàngal ma nu ñuy woyee rek, mu daal di la koy jàngal. Waaye di diiranteeg moom ay mbagg ci ay oto, loolu munta nekk. Kon nee naa la ndumu sin googu nga xamante ne fa nga nekk rek, maa ngi lay ñaanal rek nga daal di fay génnaat ci jàmm ak salaam, ndax wax dëgg fa Yàlla li ngay def mën nga ko, ah mën nga sa liggéey, ah sañse bi rek a des, sañse moom munoo ko, waaye mun nga woy torop, te wax dëgg fa Yàlla mun nga fecc. Sañse daal nga daal di desee mën, ah ak waaw mooy loolu daal. En tout cas maa ngi lay ñaanal nga daal di génn. Masira Isa Jeey Fatim Penda ak maa ñaan sama waaji, sama waaji fan nga nekk? Nee naa la Zeyna Ndour mu ngay felfelaale di dundal mbëggeelam, di fesal mbëggeelam ak monsieur Bey rek, ñu daal di nekk ci seen oto muy belli dinaa yi. Nee naa la xale bi nga xamante ne dañ koo takk ci takkukaay bi, nopp ko ci nobukaay gi, waaye moom day sëy ci sëyukaay bi. Nee naa la yow da ngay sëy ci sëyukaay bi. Zeyna Ndour naaru Viviane moom nga xamante ne dafa am éducation de base, buñ koy jël sax nee naa la du bëgg ñu jël ko, ndax lan kersa gi nga xamante ne moom la am, waaye respect réciproque bi nga xamante ne moom la daal di am rek, mu nga nekk ca oto ba di felfelaale sànneeku di dundu loovam. Waaye nee naa la muy dundu rek ah mbëggeel gi nga xamante ne rek moom la ko jëkkëram bëgg. Nee naa la jëkkër na la nopp, bu la jëkkër nobee loo yootu jot ko, ndax nee naa la jëkkër ji nga xamante ne Pendaak maa ñaan sama waaji, sama waaji fan nga nekk? Nee naa la Zeyna Ndour mu ngay felfelaale di dundal mbëggeelam, di fesal mbëggeelam ak monsieur Bey rek, ñu daal di nekk ci seen oto muy belli dinaa yi. Nee naa la xale bi nga xamante ne dañ koo takk ci takkukaay bi, nopp ko ci nobukaay gi, waaye moom day sëy ci sëyukaay bi. Nee naa la yow da ngay sëy ci sëyukaay bi. Zeyna Ndour naaru Viviane moom nga xamante ne dafa am éducation de base, buñ koy jël sax nee naa la du bëgg ñu jël ko, ndax lan kersa gi nga xamante ne moom la am, waaye respect réciproque bi nga xamante ne moom la daal di am rek, mu nga nekk ca oto ba di felfelaale sànneeku di dundu loovam. Waaye nee naa la muy dundu rek ah mbëggeel gi nga xamante ne rek moom la ko jëkkëram bëgg. Nee naa la jëkkër na la nopp, bu la jëkkër nobee loo yootu jot ko, ndax nee naa la jëkkër ji nga xamante ne lu mu am dala cay may, waaye fu mu xam daal di fu muy dem dalay yóbbu, waaye lu mu am jël dala cay may, koo xam ne nëbbu la daraam, fu ngeen ànd rek baraade su baraade su. Nee naa la loolu dafa neex. Bu leen seetaan sama vidéo bi ba mu neex a neex a neex. Nee naa la le soleil c'est le paradis chez Adams restaurant Le Soleil ca dexu maam sang rek, mu ngi nekk ci Somone ca dexu maam sang rek. Ngeen daal di ñëw lekk si seeni gambas, crevette, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, sigal. Ngeen di ko lekk rek, xoola brise bi di leen dugg ak temps bu neex bi, lekk ci lakk jën rek dafay daal di neex. Kon bu leen seetaan vidéo bi, nee naa la ngeen gis sama coiffure bu nice bii di belli rek, ba ngeen fàttee daal di ñëw rek daal di añ si. Ah kon sama vidéo foofu laa koy tëjee. Nee naa la bàyyi leen dugg ci histoire jàmbur, ndax ay du yem ci bopp boroom. Mun ngaa dugg ci histoire jàmbur rek nga daal di mujjee rek daal di fay daal di cay des ca biir. Waaye nee naa la ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër yi aussi di ruutaale, di jaxase, di saytaane, di fimiste, di ràmbaaj, na ngeen ko bàyyi, ndax nee naa la fi mu nekk fi àddina bi tollu na foo xamante ne miir yi sax dañuy wax, loo wax ci nit rek da koy daal di déggaat. Saytaane nag boo ko gisee mbaa nga dégg ko, mooy ñu gàtta ñooñ di duuguñ duuguñ daagañ daagañ, day ni kanet tuuti gàtta di duuguñ duuguñ daagañ daagañ, dooni saytaane fimiste rambaaj. Sama vidéo xoola beere fag yaa xayti mulaana waru ko war a am, ah doy na waa. Hello guys, yaa xayti mulaana. Am na société yoo xamante ne day am ab duulkat, ab fenkat, koo xamante ne mooy nekk ci biir nit ñi di duul, di fen, di ruutaale, di jaxase rek mooy seen liggéey ñoom. Genre nit ñooñu mooy ñi nga xamante ne xoola yàggu ñoo ñëw ci société ba, waaye gis nga jaxase nañu kër gaa, jaxase jaxase. Ñooñu nag danga leen di xam rek daal di ne patt bàyyi leen ci biir, ñu yaakaar ne yow xoola xamoo leen, fekk nit ñi sax ñi ñuy dem di duul sax dañ leen di moytu. Te genre nit ñooñu xam nga mooy ñan? Ñi nga xamante ne ay ngàttaan la ñuy doon, gàtt ne duguñ day ni kanet, duguñ duguñ daagañ daagañ, saytaane fimiste rambaaj. Xoola ñooy nas di nocc, di jaxase, di duul, di fen. Moytu leen yéen ñi nekk ci biir société yi, moytu leen genre nit yooyu, ils sont très dangereux, dangereux. Ah doy na waar.